Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey wàllu koom ak politique. Walf Quotidien taxaw ci koomu réew mi, bokk na ci bor gi nga xam moo tegu ci ndoddu Sénégal. Yéenekaay bi xëy ci seq ak waxtaan gu yaatu ak Babo Amadou Ba, docteur la ci wàllu finance, doon directeur bu 3FPT. Jàngatal nañu bor googe nga xamante ne moom la ñu ne Sénégal moom la amee. Babo Amadou Ba gis ne Sénégal mun na ko gàddul boppam. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi xëy fësal candidature njiitu réew ma woon Macky Sall ca ONU. Yéenekaay bi ne tey ji Macky Sall ma ngay fësal ay chantier ya mu am na mu bëgg a doxalee saay bu jiite ëllëg ONU ak itamit yan matuwaay la ci fas yéene jël. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ca la xëyee. Yéenekaay bi di Point Actu ne di ñu xibaar ne ci jamono ji ñu bari jóg nañu wone seen jàppale ci Macky Sall ngir mu mun a am ndam ci mbootaayu xeet yi di ONU. Yéenekaay bi ne ñii di syndicat yeeg parti politique yi ak waa société civile daal dinañu bind bataaxal jagleel ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu jóg teel gaaw jàppale Macky Sall. Yéenekaay bi ne xëy na mun naa jur waxtaan ci ndajeb conseil des ministres tey jii, ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina ci jël dogalam déet, laaj la gu sampu. Yéenekaay bi di Vox Populi ne am nañu jóg ngir dooleel Macky Sall ngir mu am ndam ca Nations Unies. Yéenekaay bi di ñu xibaar ne Macky Sall moomee sax jot naa fësal ay chantier, xool saay bu jiite ONU ëllëg, bokk na ci dina gën a jublu ci dooleel jàmm ci àddina gi ak i tamit wàllu kaaraangeek développement gu ñoŋ ci àddina gi. Bokk na ci yéenekaay bi ne kuréel gu bees sax juddu na, Manko Taxawu Macky Sall ngir mu am ndam foofee ca Nations Unies. Yéenekaay bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal CNRA mi ñu ne woon ni na CNRI moo ko fi wutu. Kuréel googee bees nag tàmbale jur coow. Waxtaane nañ ko démb ci Assemblée nationale. Député yu bari jàpp ne CNRIM yegg si na ci waxtoom, daañu mun a fànq lu bëree bari loo xamante ne am na ci këru tasukaayu xibaar yi, rawatina ci réseaux sociaux yi, ku jóg rek gàkkal der koo xamante ne xamoo ko wala boog dëkkal ko fa mu dëkkut. Loole buñ ci sukkandikoo ci CNRIM mi mun na fànq lu bari ci li ni mel. Yéenekaay bi jàpp ne ci jamono ji ngeneel la ci fu àddina ki toll ak réseaux sociaux yi ñu taxawal CNRIM. Yéenekaay bi di Le Témoin fa la taxaw ne CNRIM googe sax jur na xiini mii ni, ndax waxtaan ga ci waroon a am daanaka jiitu ca amut. Bu ñu sukkandikoo ci waa CDEPS, jàpp ne bi dee kuréel la mu la ko tax a jóg mooy nasaxal ak yelleefu taskatu xibaar yi, liberté de la presse, mun na ko nasaxal ci lu gaaw. Bu ñu sukkandikoo ci waa CDEPS ak ña ko jiite seen kàddu ci Le Témoin. Yéenekaay bi di li Quotidien xëy duñu dégtal la xew ca Moyen-Orient diggante Iran, Israël ak Amérique. Yéenekaay bi ne xeex gi ni mel tàmbali naa jur njeexital ci àddina gi. Loolee sax nguurug Sénégal faggu na ci teel ngir xool yan matuwaay lañ ci jël ba du jur ngaañ ci koomub Sénégal. Waxtaan googee nag premier ministre Ousmane Sonko jiite na ko démb ca primature. Yéenekaay bi di L'As ne ci jamono ji ger ga tar na lool ci diggante ñetti réew yooyu le, muy Iran ak Israël ak Amérique. Loolee sax tàmbali naa jur yokkute ci njëgu pétrole beeg gaz bi ci àddina gi. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee. Yéenekaay bi di Les Échos ne Ndeye Saly Diop Dieng, ministre ba woon ca nguurug Macky Sall ji ñu ko doon toppee fonds Covid 19, Haute Cour de justice jot na ko setal wecc ba mu set, maanaam mujjee na ko setal, amul lenn luñ koy toppee ci jamono ji. Yéenekaay bi di Les Échos moo ñu ko yeggee. Yéenekaay bi ne ba tey njaw ngi wéy di dese xambin ci mbirum Madiambal Diagne. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, décision bu cour d'appel bu Versailles démb la jib, bokk na ci extradition suspendue bu Madiambal Diagne. Ay avocat ñoom xamle ne bokk na ci avis partiel bi nga xamante moom la juge bi wone. Loolee nag la ñu bëgg a faas ba dootul amati ci ndoddu Madiambal Diagne. Madiambal Diagne xamle ne bataay googe duñ ci tay benn yoon, dañ koy wéyal ngir xool naka lay amee afia. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Yéenekaay bi di Solo Quotidien jàpp ne juge bu France bugut nguurug Sénégal mer, bugut itamit Madiambal Diagne mer, ba tax na kenn ku ne jox na ko cëram ci partiel googe mu joxe ci atteb Madiambal Diagne. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Yor yor gi ne bu yabo mu waajal boppam, defar ay bagage am, xam ne dañ ko jëlee ca France indi ko fii nga xamante mooy Sénégal ngir war ko fee mun a atte. Bu ñu sukkandikoo ci Versailles mi autorisé li ni mel. Yor Yor bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di L'Évidence ne procès gàngoog daanaka bu ñu deful ndànk Dakar la jëm si Madiambal Diagne ma dawoon fas yéene dellu soit. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Am leneen loo xamante ne feeñ na ci salon de l'agriculture ba am ca Paris. Yéen kaa bi ne na mu daan demee ca nguurug Macky Sall ga woon, yàq ak mbumbaay ak rumbaay ga ca doon am ba fii dara jógu fa. Mabouba Diagne, jawriñ gi ñu denk wàllu mbéy mi ak càmm ji, noone la wone ci atum ren ji. Yéen kaa bi di Turbine jàpp ne réewum Sénégal bu doonoon ab cin, ñu ne fépp lay baxee ci jamono ji, ndax fépp ay ñaxtu, jàngalekat yaa ngi ñaxtu, étudiants yi naka noonu, béykat yi jaaxle lool ndax campagne gerte gu sooxel lool, transporteurs yi tamit ñu ngi ñaxtu, marchand ambulant yi gisatuñu seen bopp ci réew mi, ba ci fajkat yi ñëpp a ngi yëngu-yëngal ci jamono ji. Yéen kaa bi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kaa bi di L'Info ne ci jamono jooje nag bokk na ci waxtaane njàngale mu kawe ak réforme ak joyanti gàncax bëgg a indi. Am na ci 50 poñ yoo xamante ne jàpp nañ ko ngir mun a dooleel université bi. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen di itamit Turbine mu ngi ñuy dégtal li xew ci coowal ngóor jigéen fii ci mim réew, jëm ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. Yéen kaa bi ne dossier googee am na lu ci beesaat, am na ci yeneen ñeent yoo xamante ne tegaat nañ leen loxo. Am na ci kenn ci ñoom koo xamante ne am na joomu jàngoro gi di sida. Waaye nag li ci doy waar mooy ñeent yi ñu mujjee jàpp, am na ca ñaari étudiant. Yema fu ñu jeexalee xëtu yéenekaay yi.